Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Gannaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom bi subhaanahu wa taala, julliwaat ci ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat bu baax a baax sunu kilifa yi, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu ak ziyaar baax Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides. Waaye suñ ko nuyoo rek day yóbbaale mbooleem kër yi nga xam ne nii ñooy këri xalifa diine yi, ñoom ñëpp di leen nuyu, di leen ziyaara, ak ñi nga xam ne ni ñoo boot seen gannaaw, yàgg yokk wér. Di beral nuyu ak ziyaara bu wér a wér.
913 86 wala 76 la 913 86.
Di beral nuyu ak ziyaara bu wér a wér Sëriñ Cheikh Mbacke ibnu Sëriñ Saliou, sama wasila. Mbacke Balla, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax ak njabootu Sëriñ Saliou Mbacke gépp. Di amate mbégte ak kontaante di ànd ak yéen ci seen émission bu mag bi nga xam ne nii mooy Sàmm Sa Wér-gu-Yaram, ci jaamu Yàlla la bokk, ak seen émission yi nga xam ne mooy jotaayu xamle, ak seen émission yi nga xam ne mooy yóbbu la suba. Xam naa léeg-léeg yóbbu la suba ak émission yi nga xam ne mooy jotaayu xamle, yitte jamono danañu tënk ba nañ koy bëggee day xaw a des, waaye incha Allah rabbi rek day lay ànd ak ñun di aimer tey partager tey commentaire li nga xam ne nii moom ngeen bëgg ñu ci waxtaan. Su ko defee bu ñu ko bindee, incha Allah rabbi dana ci jot, man cee di def ay émission di ci leeral, ndax seen bi gannaaw Yàlla yéen a tax ñu ubbi ko, bëgg li ñuy waxtaanee di leer ci yéen waxtu bu ne saa su ne. Di nuyu ak ziyaar ñi nga xam ne waxtu bu ne saa su ne ñu ngi ñuy woo di rafetlu liggéey bi, moo xam ñu nekk ci biiram réew mi wala bitim réew. Xañ na bu bëggee lim dana jël temps bu gudd, waaye ndeysaan ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Mbokk yi, incha Allah rabbi tey na ma ànd ak yéen ci leeral rab. Lan mooy rab? Rab naka lay mën a festoo ci nit ki? Rab lan lay yàqal nit? Mu mel ni jamono bii moom li ñuy wax rab day ak yàqam bëri na, waaye itam ak tuumaalam bëri na, maanaam nañ koy tuumaal nit. Léeg-léeg nit ñi ne ko rab moo la jàpp, fekk rab yëgul tinul. Te itam bëriwaa ñu naan rab te fekk xamuñ lan mooy rab ak lan mooy raw xaam. Léeg-léeg doomu aadama rab dana ko dugg di ko yàqal ba pare mu amaat faru rab, nga xam ne kon ñaar composé na ko, maanaam faru rab am ak coro rab am. Bu dee góor faru rab, jigéen faru rab, bu dee góor coro rab. Ni ñu ko mën a waxee ngeen dégg mooy bu dee góor mooy am ndaw si rab, su dee jigéen mooy am góor rab, nga xam ne góor googa far rab woowu góor la doon. Te xam nga bu ñu waxee far itam xel ci góor rek lay dem. Moo waral nit ki mën na am faru rab, ndax rab naka lay dugg nit? Xam naa dama ragal danañ ko def ñaari émission jàpp ñett. Waaw, rab lan mooy rab njëkk? Merci beaucoup. Lan mooy rab? Rab, Yàlla sax Borom subhaanahu wa taala moo ko sàkk kem ni mu sàkke doomu aadama. Da ngay gis ñi naan jinne, ñi naan rab, waaye benn bi la. Waaye ci biir rab, su ma duggee dina leeral ci cadre rab, dama naan rab ma ngi mel ni nga ne tey nit. Soo waxee nit rek dugg nga ci mbooleem luy xeetu nit. Waaw, muy nga ne olof, pël, naar, saraxule, jaaxanke, lawbe, maanaam dugg nga ci lakk yi, tubaab ak sinwaa bi, ñépp ci nit ñi lañu bokk. Waaye nag boo xasee du wax loolu ba pare nag ci ngaan kii wolof la, kee pël la. Xam nga sax da ngay dégg nit ñi naan la wolof amul. Aha kay, wolof bu njëkk amatul, waaye léegi am na. Li may wax ni lan la? Yow li may dégloo lan la?
Su doon damay làkk tubaab, soo ma déglu daa kii wut olof. Kon kay wolof am na. Wolof ku naan la amul dalaa bëgg weddi loolu am, parce que bu njëkk amutoon. Loolu moo tax ñu naan olof amut, waaye olof léegi am na, ndax koo ci topp maamam rek ci làkk lay jógee. Loolu moo taxoon xam naa foofu bu fi histoire la dinaa jël temps bi, waaye di leen leeral la rek. Waaw, moo tax rab soo ne rab rek wax nga mboolem li aju ci rab yi. Léegi nag rab bi dafa gis nit ki dugg ko, maanaam kem yow boo gisoon nga ndax xale bu jigéen ni mu lay neexee rek nga bëgg ko, parce que dafa am ñaari mbëggeel. Dafa am koo xam da nga koy bëgg te Yàlla tax, maanaam daf laa neex ak cetam, ni mu waxee, communication, ah, ni mu zolo dalaa neex, waaye du ngir takk ko soxna wala ngir jëflante ak moom mbir ñu baal ma ci góor ak jigéen, maanaam sëy ak moom, déedéet. Am na ko xam dalaa neex rek taarkal, man na dem ba jàppal da nga ko nab yow, fekk na boobu, waaye jikko moo la neex, na muy doxalee moo la neex. Waaw, am na ci ko xam ne mën koo bëgg, mais da nga ko bëgg ngir taxawaalu, waaye bëggoo ko ngir soxna, parce que bu fekkee ne dangaa dem na ko dama laa bëgg, mu ne maa la raw, ngeen dem ba ci biir mu propose na la daa bëgg nga takk ma wala kañ nga may takk, danaa ko man pare gu pour takk. Pare gu pour takk nag dafa am ñaar: am na koo xam ne pare gul pour takk ndax dafa jekkul, mais am na koo xam ne nii neen la pare gu pour takk waaye du la mos a takk. Allahu akbar. Léegi kooku boo gisee keneen da ngay dem nga dégg mu ne daa war, fekk warut, waaye moom dafa mat sëy, gis ko bëgg mu dem sëyal ko. Kenn na ngay gisee jigéen kenn noonu di ko bëgg, rab itam noonu lay gisee nit. Am na ci wallaahi la xasim, Yàlla rek moo tax may wax ak ko dee sa bàmmeel, du ma tudd parce que li ñuy def dafa laaj sutura. Dafa am menn mbokk, rab da ko duggoon, fekk na rab yàgg na koo dugg, te moom mi ngi woon Touba wala mi ngi woon Mbàkke, damay junj waaye du mu wax turam, déedéet. Nga xam ne ña fa teewoon ñoom doy na sëkk seede, waaye ñaari malaaka yi doy na seede, xatti ba raqib, ndax doomu aadama am na ci ñoo xam ne boo waxee dañ naan ah day réerantal, waaye fi ma gënee décote rab foofu bokk na ci. Wallaahi fi ma gënee xam rab ni muy gën a manifesto ci nit ki, te itam booba li gën a yow mooy raw xaar ak rabam dañ faa xaw a dajee. Ba ma Yàlla dimbalee ma dàq rab ba da nga xam ne nii moo doon ko sonal ba mu xaw a dal, dama ko laaj ne ko lan moo la métti, mu ne ah, daal di mel ni ku jógee ci nelaw xaw a ximmale ko ne ma du dara. Ma mujj laaj ko, mu ne ma dem na. Ma kan moo dem? Mu ne ma ki nekkoon fii. Ba mu waxee loolu, histoire lu gudd la, maanaam histoire bu gudd la, waaye dama ci tënk loolu rek ndax la ma dund ak moom. Mu jékki-jékki ne ma ñëwaat na, mu ngi nii. Ma ne ko ñëwaat, mu ne waaw. Ma ne ko laaj ko lu jiitu loolu sax, lu jiitu loolu, maanaam xaaral ma leeral la bee tuuti rek ndax nga comprendre yow, moom itam dana comprendre, ñi fa teewoon danañ comprendre. Ba rawee dalee, ba ma jàngee la ma jàng defal ko ba mu dal, ma ne ko léegi nag laaj ko moom lan la bëgg, ndax dafa am rab boo xam ne rabu xeex lay bëgg, am boo xam ne neexal lay bëgg. Waaye nag boobu xaw na maa tiit de, waaye ànd ak Sëriñ Saliou rek, ku ànd ak Sëriñ Saliou juru ngay ragal. Lan moo tax ma tiit mooy rab bi nga xam ne maa ngi koy songo di ko laaj lan nga bëgg, naxtaan wala xeex, mu ne ma xeex. Te yow li lay gis te gisoo, mu wala ci xeex nga wuyu ko ci xeex. Waaye gis nga Alxuraan karim, dara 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 yéemut ak moom dara. Waaw, ba ma Yàlla dimbalee ma jàng la ma jàng tafale ko ja ne ko xeex nga bëgg wala naxtaan, rab ba daal di wax ndaw si ne ko xeex. Ma ne ko ah, xeex nga bëgg? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow lan moo tax nga topp ndaw si? Mu ne dama ko bëgg. Ma ne ko laaj ko fan la la toppee. Rab nag am na yu saay saay de. Waaw, mu ne moom diwaanu Ndakaar la ko toppee. Seet teet teet, te dafa demoon ci benn place du mu tudd fam doon jëndee, ndax peut-être mën naa am mu nettali ko benn xaritam buy seetaan lii ne ah Seydina Ousmane day xaw yi sutur, te fekk xaw yi mu sutur, waaye damay yee nit ñi. Mu ne dafa dem ci benn barab di jënd, rabu fayal ko ci.
Ëllëg si mu am lu mu jëndaat di ko jëfandikoo, rab wa ñëw fayal ko loola. Seet seet seet. Te nee na itam day faral di léeg-léeg sàggane boppam, maanaam day faral def bopp nen. Rab wa daal nee na da ko bëgg, mënu ko bàyyi. Ma ne ko ne kii danga ko bàyyi ci nii wala ci naa. Daal di jàng la may jàng, Yàlla dimbale ma. Xam nga fii la si ab la lu xam ne ku am ndimbalu si borom loo xam, waaye xaw ma, maa ngi déggul sax ci histoire ndax li mu xaw a bett sax. Waaw, fii daal xamul ku jàmbaar. Waaw këy, ku am ndimbalu suñu borom loo xam. Jërëjëf. Mu ni ba ma ko waxee lool, jàng la ma jàng, waaye lu jiitu ma jàng itam ma ne ko nag ndax mën ko bàyyi wala mënoo ko bàyyi? Mënu ko bàyyi ndax da ko bëgg. Waaw, xam nga premier risque mooy yow nga ñëw fekk koo xam ne ni bañ àndee yàgg na, nga ñëw taxaw temm ne dag leen séparé nit ak rab. Ah, te mu topp ko la yàgg, te man xawma ndaw si. Waaw, te rab yi xam na ndaw si, xas na ko miin. Mi ngi mel ni tey Samba Njaay wala Mor Njaay wala Moodu Mbay am ndaw suñu bëgg, nga xëy xëy ne ko danga ko bàyyi. Du yomb, du yomb. Waaye ndeysaan ba may jàng la may jàng, ma jékki-jékki dem ne ma dem na, ma ko dem na, mu ne ma waaw. Mu taxaw ab diir ne ma am na ku ñëwaat. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko bu ma fontoo na fi jógee, man su waxee du ma dégg, waaye moom ndaw si dana dégg ak ki ma waxal te dana ma dégg, te itam rab dana ma dégg man. Ma ne ko nekk na fi jóge bu mu fontoo. Mu daal di toog ab diir ne ma dem na. Mu mel ne dañ ne ma déedéet, bul ko wax mu dem. Mu mel ni man dañ maa wax ne ma déedéet, bul ko wax mu dem, laaj ko lan moo ko fi indi. Wallaay boobu war nañ ko film ba teg ko, ba technicien yi teg ko. Waaw, ma laaj ko ne ko laaj ko lan moo ko fi indi, ma ne ko laaj ko lan moo ko fi indi, ma wax ko ndaw si. Ndaw si ne ko nee na lan moo tax ñëw, mu ne damaa ñëw ngir di ko dimbale. Fekk booba raw a àndoon, rab bu baax ba kon moo ñëw di ko dimbale si, rab bu baax ba. Ma ne ko dangaa ñëw di ko dimbale si, mu ne ma waaw. Léegi ma ne ko noo tudd, nu nga ko te wax turam. Mu wax ndaw si ne ko nee na ñu bàyyi noonu. Ma ne ko nag bu fekkee ne bëgg na maa dimbali ci lii may ne na ma wax turam. Mu ne ma dee nañ bàyyi noonu. Ma ne ko na wax turam baa mu dem, ndax man mënu maa jëflante nangam. Wax ko samay wax, mooy itam mu wax aw turam. Ma ne ko bisimilah, kon ne ko ci lan la la bëgg dimbale. Ndeysaan mu ne ko, ma ne ko ci lan la bëgg nga dimbale ko. Léegi moom bu waxee comme li ma la wax, ndaw si dana dégg, ñoom ñaar dana dégg, rab bi ak ndaw si, waaye man du dégg, waaye ndaw si su ma waxee man ma xam. Ndaw si ne ma nee na dafa bëgg may musóoru, fonk musóoru ak fonk waxtu yu juróom. Seet teet xool bu baax boobu. Ma ne ko ak lan? Mu na fonk saraxu nangam. Ma ne ko waa baax na. Ndeysaan bañ ko defee ba mu dal, ma yóbbu ko ci barab ba muy liggéey, jox ko benn saafara mu dem sangu. Ba mu ñëwee tëdd ba xaw a dal, ma laaj ko ne ko ana ma dem na wala? Mu ne ma waa dem na. Mu toogaa ba ci kanam ne ma ñëwaat na de. Ma ne ko ban moo ñëw? Comme man xam naa ne ñaar rek, bu saay saay bi bu baax bi. Ma ne ko ban moo si ñëw? Mu ne bu baax bi la. Ne ma diw sàng moo ñëw. Ma ne ko lu mu lay digal? Mu diglaat ko la mu ko digaloon. Ma bëgg xam ndax moom day wax lu ko neex waa wala de. Ma ne ko ndax li ma ko joxoon baax na? Mu ne waaw, li nga ko joxoon baax na. Ma ne ko léegi lan laa koy dolli, moom mi nga xam ne moo feebar di wax ak rab ba? Rab ba wax ndaw si ne ko nee na man naa ko wutal benn ndomb. Waaw, te suñ paree ñu yóbbu ko ci dëkki cosaan, maanaam wax ab dëkk, tudd dëkk booba, ne nañ ko yóbbu foofa, ndax ba mu njëkkee feebar yóbbu nañ ko foofa. Allahu akbar. Ma ne ko ndax man naa ko joxaat cangat? Mu ne mu waaw, dee ko jox cangat. Cangat li nga ko joxoon baax na, yow après nañ ko wutal benn ndomb, waaye nañ ko wuti yóbbu fële. Ñu toog ba ci kanam, ndaw saam ndaw si ne ma am na keneen ku ñëw. Ma ne ko kan la? Wu bon wala? Mënu ma déedéet. Ma ne ko kan la? Léegi comme rab bu njëkk naa ñëw, munu ma déet, nañ bàyyi noonu. Ma ne ko déedéet, man doxuma ci yooyu, na la wax nu mu tudd mbaa mu dem. Waaw, ndax liggéey boo ci nekk il faut nga am fit nangu. Ndaw sax daal di wax seet wallahi ña fekke nañ Ndaw si daal di wax ne ko nee na noo tudd, nga wax turam waa nga dem. Léegi rabu jigéen bi ne sama borom kër la, rabu jigéen ba ne sama borom kër la. Nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëw pour di ko dimbali si. Ma ne ko léegi yéen lan moo tax ngeen nekk kii ba pare, rabu bon wi di ñëw ngeen koy bàyyi mu yàqal kii? Mu ne bu ñëwee léeg-léeg dañuy ëpp doole. Ci ma ne ko ah, léegi ëpp doole, mu ne waaw. Fekk rabu bon wa itam waxoon na ne moom diw sàngam la tudd. Ma ne ko ndax rab boo nu mu tudd? Mu daal di wax turam. Ma ne ko wax ko ne ko nee na moom waxutoon ne nii la tudd, nee la tudd. Mënuma dee tudd noonu de, nii la tudd. Ma ne ko léegi comme yow kii yaay borom këram, maanaam ci gàttal ndax nam demee dëgg-dëgg su ma ko bëggee indi de indi ab temps, te loolu taxut ma émission bi tey. Waaye jàppal ne su ma waxee man rab bi mu ngi may dégg, rab wi damay daal di tontu ndaw si tontu ma dégg. Ma ne ko léegi ci lan nga ko dimbali? Mënuma am na benn sën bu nekk seen côté kër, na ko moytu. Kon man foofu yokkaat na fa xam-xam bu baax, xam naa ne sën bu jege kër baaxut. Kon yéen soxna yëpp wàññi leen ko baax a baax, wala ngeen bàyyi ko. Créer sën sa pegg kër ni baaxut, rawatina bu ne ci pegg yoon. Ma ne ko ak lan? Mu jox ma ay tegtal yu bëri, nee na moytu yii ak yii ak yii. Ma ne ko dégg nga? Mu ne waaw. Ma ne ko dégg moytu. Alhamdulilah, léegi soxna si boobaag léegi wax dëgg Yàlla bañ mujj déggante, nee na boobaag léegi deful dara. Ba su ma jumoo sax yaakaar naa sëy na. Waaye di la wax ne foofu la ma si jubloo wax mooy que ne la ma si jàngatee mooy la ma jëflante ak moom moo tax ma xam ci lu bëri. Kon rab bu baax bu mu ñëwee di ko dimbale moom kee da koo sonaloon, ëppoon ko doole, waaye tegtal ci yoon bu baax. Nga xam ne léegi kooku alhamdulilah. Li ma dund laa lay nettali ci malade bu ma doon faj man, li ma doon dund moo tax ma indi loolu dina wax ci rab, te dama ci jàngataat lu bëree bëri. Moo tax lu ma la wax ci rab takkal téere. Waaw, alhamdulilah, ma yem ak moom foofa wala ma yem ak yéen fii, bàyyi la ci des, ndax ba Yàlla def na sutura ba wér rek. Moo tax man la rab dafa am bu baax, am bu bon. La ma la tudd rab bu baax ak rab bu bon nag moo tax ma indi la histoire bee ma dund man ak sama malade bu ma ko dundal. Xam naa mbokk yi danañ ma baal, émission bi dana am ay partie partie incha Allah, toppaleen ko. Bi mooy premier épisode bi. Waaw, bi mooy premier épisode bi. Rab kon dana am bu baax, am bu bon. Léegi nag bu fekkee ne ñaari rab yu bon ñoo la dugg, da ngay sonn. Bu fekkee ne yow rawxaan, sa rawxaan da lay faral di war nga tëdd guddi gént ay sarax yow war a gént, mu la ko war ay maintes fois te génnoo ko, day dem ba da lay soxore, da lay bàyyi, wala mu lay fiir di la yàqal. Loolu nag bokkut ak far rab yi xam ne daa nekk yow di la yàqal, bëggul beneen jigéen am ak yow relation. Déedéet. Léeg-léeg sax da ngay liggéey mu la yàqal, bëggul nga avancé, bëggul nga avancé. Boobu nag fii la ñuy tegee suñu loxo incha Allah rabbi, suñu baaraam, ba ëllëg ma ñëwaat ak yéen ci beneen émission ci rab. Rab moom xam naa tey danaa ci taxaw, te bëgg naa, maa ngi lay ñaan yow nga partagé, aimé, like. Bu ko defee ñi ñuy wax naan rab la jàpp, ñoom danañ xam lan mooy rab, naka la manifesto ci nit ki, naka la yàqee nit ki, ba yow buñ la liggéey wala rab dugg la nga mën a xam lan la. Seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane bu Sëriñ Saliou, borom cabinet médical Xelcom xéewal. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba beneen yoon ci beneen émission ci sàmm sa wér gu yaram ci jaamu Yàlla la bokk.
Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.